Ginnaaw loolu lépp dañuy virer, comprendre nga, ñëw ci TikTok bi. Gis nañ wax dëgg neex Yàlla, am na ñoo xam ne foo dem fekk leen fa, seeni affaire day bari coow lool. Sa digganteeg Fatou Ndiaye lan la?
Fatou Ndiaye, miinante wuñu.
Xamante ngeen?
Juste sur TikTok bi, parce que on est des amis sur TikTok. Doon na rakk boo xam ne li muy def neex na ma trop. Et voilà, man dama koy seetaan, sama xol dafay féex, parce que je me suis dit xale bu am ambition la. Donte nag critique bi bari na ci moom trop.
Mais noo gisee loolu?
Sénégal moo tëddee noonu, Sénégal moo tëddee noonu. Peut-être dañ lay gis bëgg la juger yow ci li ngay doxalee, muy contenu yi nga xam ne yaa ngi koy def pour bégal doomu aadama yi, te jéemu ñoo xam yow sa vraie vie lan la.
Dëgg la.
Dañ comprendre. Loolu moo tax ba dañuy dem ba série sénégalaise yi xaw a am tuuti faay, parce que ci lan dañ personnage bi ngay taxawee, yow dañ la fay dëkkal par force. Dañ comprendre. Te nit ki, personne et personnage, c'est autre chose. Mais en tout cas, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Par contre nag, sœuram, grande sœuram di Bousso. Sama xarit la, Maam Jaara.
Maam Jaara.
sama waay la moom, sama waay la moom.
Waaw, moom de daa Mais noo gisee mariage am bi, mu doon xale bu ndaw, wax dëgg neex Yàlla, war a marié wu, di marié wu ak benn ambianceur, coow li bari, wax ci jóge fu ne, ndax sëñ Muntaxa lañ ko bàyyee moo ko waroon takk, moom moo waroon maye xale bi, mais raqam moo ko mujjee maye. Kàddu yi, est-ce que Bass am na droit def erreur?
Premièrement, Fatou xale la, boo ko xoolee rek xam ne xale la.
Dëgg la de.
Et Bass moo jiitu Fatou ci àdduna. Gën ko xam te mag la, góor la.
Ok, dëgg.
Fii ak critique yi fii am yëpp, mu di ko gis ci gone gi ba pare bëggal ko boppam. Man bu ma dee Bass, dama koy tette, xam ne elle est comme une sœur pour moi. En même temps dama koy def sama doom, pas man may def faay wala ma def benn erreur, parce que ku ci nekk ñi ngi naan ko Fatou, xaaral sa bis mi ngi ñëw. Comprendre nga? Bas na xool loolu lépp, analyser ko, def conclusion, parce que xale la yor, xale bu am ginnaaw, xale bu dégg coow, xale bu am bruit, xale boo xam ne soxla na ku ko dimbali ci àdduna trop sax.
Dëgg la. Noo gisee mariage yi léegi nga xam ne dañ leen di fësal ci internet bi? Comme gis nañ Bébé Binta, Bébé Binta mu ngi marié wu, gis nañ fi lu ne mu doon loo xam ne dafa fës ci internet bi ci benn célébrité. Est-ce que tamit jar na ko? La plupart loolu, est-ce que du waral que sëy Waaw, sëy bu ñu takkee ci internet rek, est-ce que duñ ko régler tamit ci internet?
Gaaw a tas. ci Internet.
Waaw.
Waaye bari na fi, mais nag jamono ji ñooñu toll tey, certes nga doon influenceur wala nga doon influenceuse, mënoo toog nga ne carrément comme ça sama xew du dugg ci internet bi, mënul nekk.
C'est impossible.
C'est
Ak site internet rek.
Exactement.
Si.
Yow tey boo doon nëbb sax, nga def takku jàkk sax, day siiw.
Bu ma ko yëgee.
Parce que nit ñi tout public nga.
Waaw, dëgg la.
Nit bu ñëpp ràññee nga.
Mais tamit am na ñu fiy sëy ñoo xam ne wax dëgg neex Yàlla duñ ko yëgle, dañuy xëy rek gis ne sëy nañ.
Exactement, am na ñoo xam ne dañu jékki-jékki rek seen leen ci internet bi, ñu ne ah, diw de da doon xew. Mais nag ay xale lañ, kon dañu bëgg a fes, am na am solo.
Mais looy ñaanal Bébé Binta ci mariage am bi nga xam ne dëkk na, dëkkmal na ko, mu nekk ñaari influenceur, benn influenceuse ak influenceur, muy moo Fallou et ses vidéos ñu
Dañuy ay xale
Waaw.
ñuy sëy sëy bu ndaw, te en général dañ naan sëy bu ndaw na ca mag ña jàpp suñ bëggee mu dem. Ay xale lañ, dañ leen teete, xam ne gaa peut-être toll nañ ci am, kii toll na ci takk jabar, kii toll na ci sëy, mais ba tey xale lañ, na ca mag ñi di jàpp te teg ci seen loxo. Yàlla jàppale leen, Yàlla dimbali leen ci barke Nabi Mustafa.
Conseil boo amoon Nga koy conseillé Bébé Binta, wax dëgg neex Yàlla, mu doon xale ba pare di sëy, ba pare fësale sëyam nii ci internet bi, ñenn ñi d'accorduñ ci, ñenn ñi d'accord ci. Ba tax keroog ñu gis Adamo génnee fi ay audio yoo xam ne kenn xamul audio wu lan la, du genre ne kii mooy yaayam, en plus kii du sama yaay, kii moo ma yar, mooy sama yaay. Yooyu noonu yëpp am dépression ñëwul, dara ñëwul, ba pare mu ensonné nii loolu.
Mais je pense que muy que Bébé Binta wala muy Adamo, kenn defu ci dara, parce que Adamo benn nit boo xam ne peut-être dañ koy jox comme information mu wax, comprendre nga. Bébé Binta xale la, toll ci digg ndawam, doon influenceuse ba pare nit gis ko bëgg ko takk ko. Xale la, bëgg-bëggam rek lay gis. Mais su ma dee jox tort, comme man ni ma ko déggee, yaayam lay jox tort, ndax nit ku ci nekk doom doom la. Yaay dafa fort ci doom te dafa sës ci doom. Waroo may ci àdduna lu nit di waxee virgule sa doom.
Dëgg la.
Ndax ni ma ko déggee, yaayam moo joxe ordre pour ñu kaadoo.
Dëgg la.
Te ndey ju baax, je pense que du doxalee noonu. Àdduna warul la ëlbati ëlbati wala mu neex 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 wala mu naqari naqari ba ngay weer sa doom.
Dëgg la.
Ak lu mënti doon, ak noo ko mënti jure, doom doom la. Ba muy judd néew la yaay par force la muy judd.
Dëgg la.
Kon sàmmal sa doom, nga aar ko, yiir ko, te waxtaan nay doon ci biir famille, te bu muy dem ba ci mpénc.
Dëgg la. Ba nga dalee challenge ba tey, ban son nga mës a challenge boo xam ne da nga kaa challenge, borom ki nga xam ne moo woy woy bi mu woo la?
Tonton Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye da laa woo ci son am, da nga kaa challenge ba pare mu retourné woo la?
Woo ma ci biir son bu mu doon def.
Waaw.
Non, mais woo na ma téléphone, ñu waxtaan.
Kontaan.
Kontaan. Am mbégte. Ba tax na bu toogee gis benn son sax pour ma war ko mën a challenge, daf ma koy envoyé ne ma def ko. Mu doon lu ma neex.
Xale tiktokers yëpp sëy nañ, looy xaar?
Lu jot yomb.
Ndax dégg naa ki nga nekkal Dakar fii la nekk.
Mën naa am.
Borom oto bu weex wi. Te ki yaa la yor.
Loolu moom gëmmu ko. Kia moom, est-ce que mos naa am Kia tamit?
Looy tàggatoo?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp encore une fois. Samay nu mu tudd, samay abonné. Waa TikTok bi.
Mais nga baal ma, balaa ngay tëj. Kaawu Fallou bi, Fallou Fall, loo koy ñaanal? Loo ko dégg Fallou Fall, waaw, loolu tamit faa nga wax si.
Kooku dama koy bàyyi ak sama sëriñ ba. Fallou Awa Bousso.
Ay waay, ndeysaan.
Yal na ko sëñ Fallou jàppale.
Ay waay, amiin.
Te balaa yàgg yal na ko sëñ Fallou génne fa mu nekk.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Te tamit ñuy xoolaat jikko yi. Xoolaat jikko yi. Àdduna gudd na tànk de, waaye àdduna gàtt na aussi, dara xaju fi. Gis nga alalu àdduna, bu la taxee tayle doomu jàmbur, xamal ne ñetti fan yi bàmmeel kenn du la fa fekk.
Dëgg la.
Nañuy fàttaliku tey xalaat bu baax a baax. Nañuy xalaat bu baax a baax suñu ëllëg. Gis nga tey, ku yàq doomu jàmbur dafay neex tey de, mais jàppal ni ëllëg sa doom dina ko fay.
Te kay dëgg, wallaahi.
Barke borom Tuuba.
Rawal.
Gis nga munoo taxaw def nit lu bon, taxaw ne allah kulli xaal fii ba samay sët kenn du leen mës a def lu bon, déedéet.
Te kay dëgg.
Mën nga ci génn trop mu neex ci yow, mais xamal ne ba si say sët sëtaat sax, suñu borom léegi xaaratul àllaaxira, ci àdduna bii lay fajee lépp.
Te kay dëgg.
Tanta yi, xoolaat leen seeni taxawaay ci biir kër yi encore une fois. Gis nga doomu jëkkër, pour man doom la.
Doom la de.
Te nit mënoo koo bëgg ba pare bañu doomam.
Déedéet.
Lan mooy wujje? Lan mooy kii sama wujj la, doomam bëgguma ko? Mais boo xalaatee ne sa jëkkër moo ko jur rek, man pour man danga ko war a mën a def ni sa doom. Te pour man sax sa doomu jëkkër moo war a gën a mën a doon sa doom ka sax doom bi nga jur yow sa biir. Dañu jël lépp def ko muy benn. Alalu àdduna jarul dara. Ay doomu jàmbur nga jël toroxal leen, génne ci mbedd mi, ñii nga liggéey ñu dof, ñii nga rey ñu dee. Ndax lan? Sëy Ci àdduna bi la yem.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Doo bëggee Pisco.
En tout cas maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Pisco moo ma jaaral fii sama sañse. Pisco fi jaar. Daal may sañseel lii, nee naa la mi ngi foofu noonu ca Nord Foire. Boo ñëwee ba fi nga xam ne mooy arrêt 34 bi rek, côté pharmacie bi. Ko laaj Pisco rek ñëwal la ko.
L'international.
L'international mi ngi noonu, nee naa la à chaque fois loo leen seen raso sol, Pisco la. Waaye nag maa ngi sant waa Xombol.
Waaw, côté boobu moom sama côté dëkk la. Xam nga fan laa juddoo? Kër Lay.
Kër Lay, ok.
Man fan lañ ma déclaré? Kër Samba Kane.
Kër Samba Kane.
Fan lañ déclaré sama carte
Macha Allah, xoolal loolu. En tout cas daal bëggee naa waa Xombol. Di amaat fierté en même temps doon xomboloise, ambassadrice Xombol. Moo tax dara lu ñaaw waru, ndax dama dem, waxatuma man sama tur, mais la may wuyoo rek dafa rëy ci man.
Waaw, la xomboloise dëkk la de.
Waruma def dara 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 loo xam ne dinañ toog naan Xombol, Xombol, Xombol. Ñu dëkk Xombol ñëpp.
Boobaa Rasul doo ko dégg de, la xomboloise ngay dégg.
Kon day metti, Xombol rek ngay dégg, Xombol rek ngay dégg. Te loolu lay bañ. Mais en tout cas maa ngi big up ñëpp, sama famille et tout, sama sœur Lobi, sama frère. Yal na Yàlla may sama yaay guddi gi fan gu ànd ak wér ak wér la, te musal ñu ci gàtt fan ak deegu ñaaw, làmmiñ ak balaa bi lépp luy loo rek.
Amiin yaa rabbi.
Mais en tout cas big up naa leen encore une fois, kontaan naa.
Jaajëf.
Kontaan continuer. Bu fekkee daa am lu mu fàtte tamit, ngeen fàttali ma ko.
Merci, c'est gentil.